Le samedi 22 juillet 2023 à l'Arène nationale, mbokk yi, déglu leen, Mousnakh Production moo woote bés bu mag ci diggante Caatu Kayre ak Cheikh Ñang. Lamb ndaanaan la, lambi jàmbaar la, waaye Mousnakh du yem foofu, ndax dalay indil allemand boole ko ak junior. Ñaq jariñu numéro 2 jàkkaarloo fa ak Njaay Waalo, Chikorien ak Neeku Relu numéro 2, Moussa Rëg-Rëg ak Ngom Flèche, Bébé Ëmma jàkkaarloo fa ak Fils de Rone. Mbokk yi, Géej Senghor jàkkaarloo fa ak Jàpp Jeex, waaye Boy Niang numéro 2 ak ordinateur dinañu fa jàkkaarloo. Gaynde Nooto jàkkaarloo fa ak Fils de Diali, Liss numéro 2 jàkkaarloo fa ak Doubless numéro 2. Mbokk yi, Mousnakh Production nag wéetul ci bés bi benn yoon, ndax Harmonia da koy gunge, ETDR établissement Touba Darou Rahman, King Boisson. Entrée supporter mu ne 2000 francs, loge officielle mu ne 10 000 francs. Ci le 22 juillet ci arène nationale, ñu ànd ci ak Mousnakh Production.
Mbokkum ndeyu, yaay mbokkum ndeyu.
Maay mbokkum ndeyu Sokh ak Ama Baldé.
Ama tey la anniversaire am. Gis naa ngay
Moo tax ma naan ko joyeux anniversaire. Happy birthday to you. Ceca Kore na ce bonanotte madonna mi ya kapise.
Enjoy.
Ama Baldé moo am 11 millions.
11 millions.
Defaree ko seen kër, toog jeexal tàkk.
Ama nag man Waaw.
Déggoo ma de. Ama Baldé mooy ànd ak ay xaritam, buñ ko mayee 2 millions, mu jox la 1 million, yor 1 million.
Ndeysaan.
Barke Serigne Touba Mbacke, te man nag lu ma wax ci moom, nit ñi war koo mën a dégg. Ndax même villa, même parcelle, parcelle numéro 2283.
Yaa xam Ama.
Pikine benn bopp la. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, di gërëm bëri fi am combat, Yàlla na Yàlla may ndam, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Mais mën nga ñu wax ci Ama lu bare bare bare?
Waaw, lu bare bare.
Mën nga fàttali ñu ci ndaw ci ndawam, ci xaleem.
Géej la, géej la, du jeex. Géej la, loolu géej la.
Yi la marqué ci moom.
Waaw, boo jàngee bëri ci peggu Eumeu Sène. Yaa ngi dégg. Mbapatandoo ak Alaaji Mbay. Yaa ngi dégg. Contact ak ñoom Boy Niang. Bëreeg soq. Wiiri wiiri. Prier. Mars Kanaar. Waaw, kooku nooy def ba doo mën a bëre? Ah, ci moom la bëree yam.
Mais ban genre xale la woon, comme yéen a màggandoo?
Waaw, Ama xale la woon rek boo xamante ni judd na daal, ñu xam ne mooy mbër mi. Judd na, dawal 4 at, 5 ans, 4 ans, 6 ans yooyu, ñu xam ne mooy mbër mi. Bërekat bi nag ak mbër mi bokkul, ndax alaaji mi ci bërekat yi la bokk. Lamine, xam nga ne maa daa ko bëri ci àdduna.
Ah, mën nga ko de.
Waaw, waaye bëreeg mbër daa bokkul.
Ah, bërekat nga yow.
Loolu boo ko laajee alaaji bu Njaay jox ko bàyyi, dina ci wax lu leer.
Ah, ne bërekat nga.
Bërekat ak mbër Bokkul.
Du benn. Luy différence bi?
Waaw, mbër mbër la.
Mbër.
Waaw, mbër benn boo ci bàyyi carrière mbër, benn boo ci bàyyi doo mbër.
Déggal loolu.
Waaw.
Waaye bërekat.
Bërekat don la, bëre don la, aar la bu ne ci nit.
Ci nit.
Waaw, day dox ci yow, aar la.
Saa yu ñu la lambee rek.
Saa yu ñu la lambee Waaw, Messi dafa am don de Dieu.
Maanaam Messi ak Cristiano rek.
Waaw.
Chris dafa liggéey pour am li mu am.
Déggal loolu.
Ama kan la ci ñoom?
Waaw, Ama booy seet ci làmb, Messi la ci.
Don la am wala?
Waaw, dafa am don.
Sama bëre.
Parce que waaw, fu bëre egg du ko yéem.
Ah.
Xam nga di nga jàngee bëre ñaari kele, ñaari kele yooyu, bis boo ko defee daanoo mbër nga jaaxle.
Ah.
Waaw, boo plaqué daanoo, nga cabaxal daanoo.
Waaw.
Nga ne ay waay, fu may jëletee Waaw, waaye am na ñuy bëre seen bëre du jeex, ku ci mel ni Eumeu Sène, Tapha Gueye numéro 2 ca Fass.
Fu may jëletee keneen kele. Oh. Gis naa keroog mu yër tànku xale bi.
Yaa ngi dégg, Ama Baldé ca Pikine, Alaaji Mbay ca Pikine.
Ca Pikine. Ca Pikine.
Yaa ngi dégg.
Dégg.
Waaw, yooyu boo mënee bëre xeetu bëre yooyu du jeex.
Déedéet.
Kon ëpp yow bëri Eumeu Sène yéem na la.
Waaw, Eumeu Sène c'est du génie. Eumeu Sène, man rek maa ko dàq bëre ci àdduna. Ñeneen ñëpp moo leen dàq bëre. Eumeu Sène, il est le plus fort de la lutte.
Mais Lamine, ñi jàpp ne bu ko Tapha Tine jàppee lamb ji jeex nag.
Non, Eumeu Sène, dama ni ku koy ñaanal ci bisu làmb, da nga koy ñaanal mu ñëw ak état forme mu nekk ci.
Nekk.
Waaw, mais amul combat bu mu mënul bëre.
Ah.
Waaw.
Amoo dara loo koy tiital ci Tapha Tine?
Amul combat bu mu mënul bëre, parce que li muy bëre moo doy waar. Xam nga booy bëre légitime défense.
Légitime.
Défense.
La amay bëre.
Waaw.
Maanaam da nga koy tooñ mu fay, wala nga koy jéem a tooñ.
Waaw, bu la njëkkee tooñ, booy fayu si yàqu nga.
Ah.
Waaw, booy fayu see doole. Eumeu Sène, képp kuy ñëw ci moom, bu la maîtriser moo la mën. Tapha Tine nag dafa am loo xamante ni nii ci làmb njool am ko yombul.
Tapha Tine.
Moo tax man du ma bëre ak moom.
Muy lan?
Dafa am garde normal, day teg pied gauche, tàllal loxo gauche bi.
Waaw.
Ba pare denc benn uppercut boo xamante ni boo ñëwul du ñëw, te saa yu la dayee nga génn làmb ji.
Oh.
Léegi Eumeu Sène nan lay def pour mucc ci loolu?
Waaw.
Waaw, Eumeu Sène ak Tapha Tine day xaw a metti ci Eumeu Sène tuuti. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Ci taxawaay bi, Eumeu Sène day teg pied droit, fausse garde la.
Waaw.
Tapha Tine pied gauche lay teg.
Waaw.
Bu ñuy lëwatoo, Tapha Tine moo sut Eumeu Sène te day jege Eumeu Sène. Eumeu Sène da koy sori.
Waaw.
Combat bu gaaw jaxasoo moo arrangé Eumeu Sène.
Ñu teel a daje.
Waaw, saa yu ñuy lëwatoo benn benn di xoolante, Eumeu Sène fi mu taxaw, bu tax bu fa taxawee baaxul ci moom. Parce que Tapha Tine bu tàllalee loxoom da koy jot.
Waaw.
Waaw.
Oh.
Loolu mooy garde normale. Garde normale mooy pied gauche.
Moom la Tapha Tine am.
Fausse garde mooy pied droit. Moom la Tapha Gueye bëreeg Tyson.
Waaw.
Xam ni combat bi Bu taxawee du baax, moo tax mu teg la ko trois droit yi, cak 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 cak, jël tànk bi.
Jël oh.
Waaw, parce que ba xam ni moom garde bi Munul taxaw.
97 la woon. Allah.
Làmb laa lay wax.
Lamb nga ñuy wax.
Bëre bëre dëgg nga wax.
Làmb laa lay wax.
Mais ala taxawal taxawal, Boucher dala daanoon. Boucher dala daan.
Lamb la.
Da nga daan Boucher 2014.
Waaw.
Mu daan la 2022.
Waaw.
Yaakaar naa ne 1-1 ngeen def.
Waaw, bi Boucher bi may daan nii, daf fekk ma xuloo ki may jàppale man.
Muy kan?
Daf fekk Rama Maki def lu ne Pikine, ma taal ko guerre, maa moom ñoo am problème.
Yàlla dama mag.
Mu téye loxoom, ma manqué, ma am ay problème ci gàllaaj.
Waaw.
Boo fi ñëwee, Adama Diouf, boo fi ñëwee ba nga ñëw fi. Adama Diouf, ba nga ñëw fi. Adama Diouf.
Xoolal Ada
Ah, barke Serigne.
Adama kaay. Adama kaay. Eh, ba jàmm bu yàq sañ sa waay. Bu yàq sañ sa jàmm waay. Looy def nii yow?
Ba nga ñëw fi. Baal ba nga ñëw fi, ba nga ñëw fi.
Ah, ba ngeen
Ba nga ñëw fi. Yow mënoo maa daan may wax ngay ñëw. Yow yaa ma daan may wax sama wax ngay ñëw, yaa nekk si dugg ba nga ñëw.
Ba ngeen di bëri waxoon na la nañ ko woyofal.
Non, bi may bëre ak moom dafa am lu ma ëf ci bët.
Mun la nañ ko woyofal.
Te damaa dugg ba ci biir làmb ji mar naan. Loolu yàq sama làmb. May wax booy jox leen ma ndox, booy yaakaar leneen laa leen wax.
Mais la belle yàgg yàgg kii yàgg Boucher la belle.
Ma mar, Waaw, maa Boucher 1-1 la.
Waaw.
Gars yi ñu ngi ciy wax. Baye Ndiaye woo na ma. Yàlla dogal na man ak ñi ma joteloo yëpp jubóo naa ak ñoom. Maag Rama Maki léegi lépp jàmm. Du dugg lu ma yëgul. Yaa ngi dégg? Ndax Rama Maki mënu maa jàppale, maa ko tooñ. Mënu maa jàppale ma daan Boucher, maa tax combat Boucher ma taal ko guerre. Ñu jote. Boucher daan ma. Mais maak Rama léegi alhamdulilah.
Mais Boucher tamit mi ngi toj Pikine.
Rama ngi ne.
Gis naa Rama.
Waaw.
Gis naa Rama léegi. Wuyu ma, Boucher dafa daan Pikine, dalaa daan Pikine, dugal Pikine te nee na du génn Pikine.
Waaw.
Boucher nu mu leen yabe?
Non, mënu ñoo yab. Boucher mënu ñoo yab. Boucher dama ko daan de. Te li ma ko daan moo dàq li ma daan.
Moom it mu daan. Waaye
Li ma Boucher daan amul benn sarme. Li ma Boucher daan comme film indien. Man indo laa ko daan. Man damaa bëri mu ba ci suuf ñu ne Boucher daan na Alaaji Mbay, ma bàyyi fa tànk.
Nga ne ko nii.
Nga mais mu mel ni tricas.
Barke Seydina Muhammad.
Ndekete dëgg la.
Waaw, loolu day caaxaan, Lamine.
Ah.
Loolu day caaxaan.
Mais pare nga pour revanche. Pour leeral
Waaw, man la boo ma xoolee xam ne Alaaji mu ngi entraîné. Boo ma xoolee.
Caakaa ngi ne.
Boo ma xoolee. Ah, caaka mi romb ma tolli kër. Du ma ko xool ah.
Ah.
Kii ma caak.
Boo koy caaka.
Am na doole de.
Bis baa ngi ne kay mooy borom kunku. Mooy bis bi. Yàlla gaay naan bis bi.
Kii kay waxuma la bis, waa ndaraan bi la. Kii kay teer bi lañ ko war a tuddee bu Macky Sall.
Ah, teer bi. Alaaji Mbay.
Mais yaag Boucher dina neex le 12 novembre la.
Alaa
Boo Lamine, yàlla defal ñëpp jàmm.
12 novembre, waaw.
Le 12 novembre Alaaji Mbay Boucher.
Non, Boucher dañuy bëre final.
Non, dinañ final.
Non, moom Boobu lañ bëree, boobu loolu lañ mujjee wax, loolu lañ mujjee wax Bijou Ngoné keroog.
Nee na yow da nga koo xam. Nee na yow da nga koo xam bëreetut ak yow.
Émission Bijou Ngoné. Non, faaw ñu bëre parce que faaw mu leer. Yow Pël, xam nga ci li ma nekkoon mooy bëre Boucher, dara ump la ci. Yaa ngi dégg? Mënuñu laa fay ci làmb 4 millions wala 5 millions. Yaa ngi dégg? Nga am yu ne sa maison, kër yi di seen fuite bi am fu ne nga koy fay.
Ak salle bi, mais salle bi fu mu toll, salle bi?
Xalaatuma loolu.
Ah, et puis Rama Maki boobu jàpp ci.
Non, Rama dafa fekk ma jot ak moom.
Dañoo xuloon la wax.
Rama damaa jot ak moom te Rama nag boo bëggee dégg dëgg, jàppale na ku ne de.
Rama.
Waaw, man maa ko tooñoon.
Alaaji, lu tax ngay xuloo Rama yow itam nag?
Non, Rama moo ma doon pièce naan ma ñëw fa ñaari mu ne ma temps yoruma xaalis nag, te xam ne man damaa bëgg xaalis, xam nga ma jaare fa taal ko guerre, mu jaar di yàq sama der, ma jaar di yàq Waaw.
Yàq deram. Nga ñëw bëre combat Nga ñëw bëre.
Mu ne ah bon. Ma ñëw bëre combat bi.
Ñu daan la.
Daan ma, xam nga àq dafa garaaw.
Ah, baax.
Waaw, noonu la demee. Mais combat bi fekk na ma jub ak moom, nekk ak moom ci jàmm. Jëkkëram bëgg ma, aada fay biram penda waagaan bëgg ma, nekk sama xarit. Nga koy woo naan ko Rama uye hélas, xam nga jëkkër ji séeréer bu làkk tubaab la. Naan ko Rama hélas u gani.
Waaw.
Rama naan ko hélas il est là.
Il est là, waaw.
Yooyu dafa garaaw.
Waaw. Ndeysaan.
Lamine, Modou Lamine.
Kon le 12.
Ñu ngi lay ñaanal daal yow. Boo bëggee dégg dëgg, yàlla yokk sa wér, yokk wéru bépp journaliste. Yaa ngi dégg Babacar mii. Xam nga ajaratu pël mii.
Waaw.
Nga xamante ni waaw, moom li yàlla xam doy na.
Mënoo ñëw ma jox la ko ñaareel.
Pël, waaw, man naa ne.
Waaw, pël day.
Deuxième fois.
Bu ma signé wul woon mun a game dinaa ci mën a dugg.
Waaye
Yàlla dogal dogal. Maam jaara du ma seetaan ma fiy ñaaw.
Lamine daal, le 12 novembre combat bi day am.
Kontaan ci moom.
Waaw.
Le samedi 22 juillet 2023 à l'arène nationale, mbokk yi, déglu leen, Mousnakh Production moo woote bés bu mag ci diggante Caatu Kayre ak Cheikh Ñang. Lamb ndaanaan la, lambi jàmbaar la. Waaye Mousnakh du yem foofu, ndax dalay indil allemand boole ko ak junior. Ñaq jariñu numéro 2 jàkkaarloo fa ak Njaay Waalo. Chikorien ak Nekku Relu numéro 2. Moussa Rëg-Rëg ak Ngom Flèche. Bébé Ëmma jàkkaarloo fa ak Fils de Rone. Mbokk yi, Géej Senghor jàkkaarloo fa ak Jàpp Jeex. Waaye Boy Niang numéro 2 ak ordinateur dinañu fa jàkkaarloo. Gaynde Nooto jàkkaarloo fa ak Fils de Diali. Liss numéro 2 jàkkaarloo fa ak Doubless numéro 2. Mbokk yi, Mousnakh Production nag wéetul ci bés bi benn yoon, ndax Harmonia da koy gunge, ETDR établissement Touba Darou Rahman, King Boisson. Entrée supporter mu ne 2000 francs, loge officielle mu ne 10 000 francs. Ci le 22 juillet ci arène nationale, ñu ànd ci ak Mousnakh Production.